Ne da nga ko violé. Libération la.
Daa juddu.
Nee na xale bii 14 ans la am.
Ndeysaan.
Benn dëkkandoo moo woo police ne leen sama koñ boo fa ñëwee kër temps jox leen tegtal yu leer. Am na benn paa bu fa dëkk, mi ngi am 65 at. Mu ngi fa dëkk ak soxnam, waaye mu ngi fa dëkk ak doomam bu jigéen bu am 14 ans. Ka woote ne leen xale bu jigéen bi ak papa jeeg yaay ji ñooy bokk benn néeg.
Li loolu.
Te xale bu jigéen bi, papa ji da koy sàkku, te yaay ji xam na ni papa ji da koy sàkku.
Ñoo bokk benn néeg.
Ñoo bokk benn néeg bi. Dafa am ku woote wax leen loolu. Takk der yi nag bëggunu ñëw ni bëreet. Def seeni enquête, def seeni investigation ba xëy ni jalañ ca kër ga.
Kawteef.
Boole ñëpp takk yóbbu. Bi ñu laajee xale bi, dafa njëkk ne papa musu ko def dara. Donte papa ji daan na teg ay film adulte ci kanamam.
Lan film lan porno?
Film adulte, waa. Bugguma ci egg ci kanamam.
Ah déet, waa loolu la rek.
Waaw, moom la.
Film guddi.
Film guddi ci kanamam. Mais papa ji musu ko def dara. Par contre yaayam fóotkat la. Dem na fóoti kër bàjjanam, muy noppalu kër doom bàjjanam bu góor néegam. Xale bu góor boobu fekk na ko fa, jéem ko sàkku, eggul.
Moom gune gi.
Mais yeneen jour sàkku na ko ay yoon yoon yoon. Gone gi wax na loolu takk der.
Ah, gune gi moom kon dañ ko doon teg pour sàkku rek.
Biñ ne ko léegi kon bàyyil ñu bàyyi la nga ñibbi ak sa yaay ak sa papa, xale bi ni déet, buggut ànd ak ñoom. Te la dëggaleen nag papa ji sàkku na ko.
Fu mu àndi ñoom?
Te sàkku ya ma nga daan am ba mu daan tëdd ci kaw, maanaam ci lal bi ak papa ji ak yaay ji.
Te papa yi dëggam dëggam la.
Papa moo ko jur.
Papa deret.
Papa ji xanaa da ko man ma
Ah mais si kanamu yaay ji ñuy seetaan yenn film yi.
Takk der yi laaj nañ yaay ji ndax papa ji sàkku na xale bi, mu ne moom loolu munu ko dëggal, mais nag xale bi mës naa tëbal mbaax te njortoon na ne xale bu ëmbee papa jee ko, papa jee fa jaar.
Jurul doom.
Moom mi ngi si doon laam-laame. Te deful benn jéego.
Te nangu na ni papa ji daan seetaan film yooyu ci kanamu xale yi.
Jurul doom jër.
Te léegi moom mu toog di ko xulli.
Waaw, papa ji nag nee na mësta sàkku doom ji. Taaw bi mu mayee te famille jabar ji ànduñ ci, moo tax ñu tegal ko ndëgg sërëx gi.
Loolu te mën na ne.
Mais nee na moom mësta sàkku doomam.
Jurul doom jër.
Nee na fajar la yeew, julli, taal teleem, fekk doom jaa ngay nelaw. Lan moo tax mu daan bañ doom ji, yaay ji di yóbbu doom ji muy jàppale ko ci fóot mi pour mu des ak moom ci néeg bi? Nee na dafa daan bañ xale bi bañ a jàngi ndax xale bi day jàngi.
Ñoo tax moom. Ali bi boobu la teg.
Loolu la teg. Nee na moom mësta sekk xale bi. Léegi nag yóbbu nañ xale bi gynéco yi, xamle nañ ni xale bi sàkku nañ ko.
Du benn bu dul ñaar, xam naa.
Ñàkk na hymen bi yàgg na te jaar nañ ci kawam, jaarati jaarati jaarati.
Eh waay, gune gi yàqu na waay.
Léegi nag cin fuqul ba nu ana yax ku ne nee na du man. Même xale bu góor bee jàpp nañ ko, mais nee na du moom. Nee na mës nee na mës ta séq xale bi.
Mais Problème bi nag mooy lan ngay toogee ak say doom ne di seetaan film ay RTL 9 tamit.
C'est ça nag.
Ah tamit nag nit da ngay am ay kersa.
Waaw, baax na.
Film biir néeg kay dañ bañ ba ne film biir néeg.
Yow même boo toogee ak sa njaboot sax ngay seetaan benn film fóorandi boo amee sax da ngay jaxal.
Da ngay zappé.
Nga bëgg a jël film porno di ko fet seetaan.
Da ngay zappé.
Ngeen baal ñu.
Ci kitoo.
Mantulaay fi doo wax mu ko jàmm.
Beneen bi
Mais
Ak fi nga
bu mujj bi.